Leen ak jàmm seen bi di SMS 221 TV. Kii di Modou Lo te ak mbër bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, démb ci open de presse bi nga xam ne moom la daan amal, yëkkati woon na foofee kàddu daal di koy jëmale ci jëmm kii di Sa Thiès. Te si li ni mel, kii di Modou Lo lu mu daal di xamle moom mooy que ne bëri na lool ay observateuru làmb yuy jibal ay kàddu di wax que ne kii di Sa Thiès moom moo ko daal di ëpp doole. Waaye ne lu muy xamal ñooñee moom mooy que ne force ak masse bokkuñu, te ne kii di Sa Thiès dafa amee masse, waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne ëpp ko force, ëpp ko vivacité. Te ne gannaaw suba buñ duggee ci biir arène bi, ne li muy wax dina daal di leer kullu sénégalais. Waaye tamit kii di Modou Lo woyal na daal di xamal sénégalais yi tamit que ne bëri na lool ay observateur lit yi nga xam ne dañuy taxaw di wax que ne kii di Sa Thiès moom moo ko gën a daal di gaaw, moom moo ko ëpp rapidité fop. Nee nag lu muy daal di tontu ñooñee moom mooy que ne amaana kii di Sa Thiès ñi mu daan jëflanteel ñooñee lañ koy daal di tëkkaleel. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Sa Thiès mënul jaar fenn ba gën koo daal di gaaw jëmale ko ci ay action yi nga xam ne namoon nañ ko daal di entamé ci biir enceinte bi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Sa Thiès lépp lu mu andi comme rapidité dina ko daal di dévier ci ginnaaw suba buñ sëggee ci biir arène bi. Waaye tamit ba tey ci open press boobee kii di Modou Lo di daan amal, amoon na ak journaliste bu ko laajoon daal di koy jëmale ci lu mu daal di wàññi poids am, daal di koy jëmale ci combat bi nga xam ne moom moo war a jaar ci diggante moom ak kii di Sa Thiès. Te si li ni mel, lu ko Modou Lo daal di tontu moom mooy que ne amaana moom moo daal di am gis-gis boobee jëmale ko ci volume wala poids bu mu daal di wàññi. Waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne même poids bi la daal di conserver, waaye dafa daal di fekk ne boo amee combat ci dernier jour yi da ngay amal ay contacts yu intensif, te ne loolee mën naa daal di wàññi tuuti ci sa volume. Waaye ne nag lu leer ba am moom mooy que ne poids bi nga xam ne moom la doon amee moom la daal di amee ba tey, yokkuwu ko, wàññiwu ko. Waaye tamit ginnaaw loolee am naa ko journaliste bu posé une question kii di Modou Lo daal di koy jëmale ci gëm-gëm bi nga xam ne moom la na ma daal di andi ci combat bi nga xam ne moom moo war a jaar ci diggante moom ak kii di Sa Thiès. Te si li ni mel, lu ko ci Modou Lo daal di tontu moom mooy que ne gëm-gëm bi nga xam ne moom la daal di yàgg gëm te musta daal di jug ci moom, te moom mooy que ne bépp mbër buy takk ngemb ci réewu Sénégal moom moo la daal di mën. Te ne ngëm-ngëm boobee tamit la na ma daal di andi daal di koy jëmale ci combat bi nga xam ne moom moo war a jaar ci diggante moom ak kii di Sa Thiès. Ne lu mu gëm moom mooy que ne kii di Sa Thiès bu xeex ak moom mu duma ko, waaye tamit ne kii di Sa Thiès bu bëreek moom mu daal di jaxasoog moom daal di koy daan. Ne lu mu gëm moom mooy que ne kii di Sa Thiès mënta daal di andi lenn lu koy jaaxal wala lu ko nama daal di daan jëmale ko ci combat bi nga xam ne moom moo war a jaar seen diggante ginnaaw suba ci réewu Sénégal. Waaye tamit amoon naa ko journaliste bu laajoon kii di Modou Lo lu tax ci combat bi nga xam ne moom moo war a jaar ci diggante moom ak Sa Thiès amulu ci effort yi nga xam ne ak préparation bi nga xam ne moom la doon amal jëmale ko ci yeneen combat yi. Si li ni mel nag, lu ko ci Modou Lo daal di tontu rek moom mooy que ne xeebul Sa Thiès benn yoon, nangu na que ne kookee akub champion la, te ne li ni mel moom moo sabab préparation bu gën a dëgër sax yim daan amal jëmale ko ci yeneen mbër la daal di amal daal di koy jëmale ci jëmm kii di Sa Thiès. Ne dafa liggéey bu bëgg a dee, te ne liggéey boobee képp ku ciy daal di dute ginnaaw suba na nga daal di ñëw ci stade ba daal di teewee bërëb bi. Ne foofee la lépp na ma leeree. Waaye tamit ginnaaw li ni mel, kii di Modou Lo yëkkati na ay kàddu daal di koy dénk supporteram yi nga xam ne ñoom ñoo na ma daal di ñëw daal di teewee combat bi nga xam ne moom moo war a jaar ci diggante moom ak kii di Sa Thiès. Te ne lu muy daal di dénk supporteram yi moom moo ñu teel a ñëw, teel a daal di fees stade ba. Waaye tamit lépp lu ñuy daal di amal ñu daal di koy amal ci non violence, bu fa kenn daal di amal simol, bu fa kenn daal di agressé. Nee na ñëpp daal di ñëw teewee combat bi, bu jeexee ñu daal di xam que ne Yàlla daal dinay joxe ndam ku mu war a jox ndam. Bu ko defee ñoom ñëpp ñu daal di dox ndànk dem daal di ñibbi, bu ko defee ñu daal di feete bés bi, waaye ne warta daal di nekk bésu xay. Kàddu yi ni mel la kii di Modou Lo daal di fësal daal di koy jëmale ci combat bi nga xam ne moom moo war a jaar ci diggante moom ak kii di Sa Thiès ginnaaw suba ci réewu Sénégal.